Ay ca am internet ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen, na ngeen dundee tàngaay bi nag, fan yi tàng na de. Ay ca ma ñëwaat ak yéen rek ci seen actualité kawteef comme ni ñu koy defee rek saa su ne. Bu ma déggee bu doy waar rek, ma daal di koy indi mbokk internet yi ñu waxtaanee ko. Lii Tamba la xewee, mbokk internet yi, yéen ñëpp wax leen kawteef. Waa ji 22 ans la am, dafa rey rakkam bu am 15 ans, dañoo bokk ndey ak baay, maanaam ci xeeti fratricide gi rek. Mbokk internet, lu ko waral ñu ni dangaam ak dangiiralu rakk yi rek, xam nga rek caati ñun ak rakk yi ñi féete tuut, duñu wann baat, duñu noppi, duñu noppil mag te duñu déggal mag, mu ngi noonu. Lii drame familial la, village bu ñu naan Bambadika la xewee, arrondissement Missirah la nekk, mu ngi ci région bu Tambacounda. Xale bi 22 ans la am, cultivateur la, maanaam dafay bay. Ci 22 ans yooyu mu am nag, dafa am rakk bu góor boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, 15 ans la rakk ji am. Léegi nag moom ak rakk ji dañu am benn mbaam boo xamante ne si ñoom ñaar ñoo ko moom di ko toppatoo. Ca moom mbaam googu ñu moom, rakk ji sañ a taxaw ne, wala boog mag ji sañ a taxaw ne rakk ji: "Demal nga toppatoo mbaam bi." Rakk ji ne du dégg loolu, laal weer bi ne du dégg loolu, dew ma, dugg na fii, génn na fii, waaw may toppatoo chaque jour, dugg na fii, waaw duma ko def, dinaa lii, dugg na fii. Mag ji wax mu gën ko jàllaay baat, mag ji mer songu ko di ko dóor, ñu songoo xeex. Xale bi amul doole mais am na laab, ñu àtte ku ci ne ñu teg la côté, ñu yaakaar ni coow li jeex na. Ñu toog ba jamono wala boog ay waxtu ci jour bi ba tey, waa ji génn, borom 22 ans yi di mag ji génn dem ci fi ñuy retiré xaalis. Mu fekk ci comme boutique la rek, mu fekk rakk ji mu ngi toog ci buntu boutique bi nii moom. Fàtte na sax lañ jote woon. Rakk ji xam naa peut-être dafa geddoon kër gi, mu dem toog foofu noonu di foofoo am. Waa ji ñëw ne ko diw, ba mu ne ko ndaam, mu ne ko mbaa li ma la waxoon def nga ko ci mbaam bi? Rakk ji jugati mel ni fittu mbër sànneete rek. May ma sama jàmm, waxoon naa la defuma, yow dooma bàyyi, dugg na fii, génn na fii. Ñu commencé saagante affaire yooyu noonu, ñu songowaat fa. Ñi nekk ci boutique ba attewaat, ku ne dem. Mag ji daal di mer dem ñibbi, rakk ji fekk ko fa di ko indil ay wax encore. Rakk ji doyalul ci wax ji ba tey, borom 15 ans yi indil ko ay wax di ko tuuri wax. Mag ji daal di génn, nee na ci bañ a wax lu ko metti rek, mu daal di génn dem toog ca àll ba pour ba giif. Ñu toog ca àll ba mu giif, mu ñibbisi ci kër gi, fekk na rakk ji tëdd, moom it mu dem tëdd, mu nelaw. Bët sët jot, moom mag ji mu génn dugg ci néegu yaayam tëdd, rakk ji fekk ko fa. Moom nag loolu la expliqué, en tout cas ci situation boobu mooy fi ko fa rakk ji fekkee fi mu koy reyee noonu. Nee na rakk ji fekk ko fa yor paaka tim ko, nee na di ko daggalati, di ko waxati, parce que daal lim ko def démb digéré wu ko. Rakk ji neen daf koo toroxal ci kanamu nit ñi, di ko dóor, di ko saaga, affaire yooyu noonu. Rakk ji yor paaka bëggoon koo butti. Ci ni mu tëddee mu daal di tëb jug, moo ëpp rakk ji doole, moo ko sut, mu daal di jug nangu paaka bi ci rakk ji, ci xëccoo bi ñu doon xëccoo, mu jam rakk ji. Rakk ji nag ndeysaan, c'était un coup fatal, maanaam jam bi warul woon a am lax, parce que bi mu ko jamee rek ndeysaan dafa daanu sedd ci saa si. Xamaana am na loo xamante ne si laal na ko ndeysaan ci organisme moom lu mu warul woon a laal. Mbokkente na ci bi loolu amee ndeysaan, ñëpp yuuxoo, ñëpp daw si ñëw, seen yaay waaru, parce que nag xam nga ni ka nga jur ñaari doom, kii dee, kii dem ca kaso ba, loolu nattu gënu ko tiis. Vraiment yal na ko Yàlla may xolu muñ. Kii gaañu, yal na Yàlla yeggale ndawam fële ca aljana, incha allahu rabi. Mbokkente na ci bi loolu amee, ñu jël si xale bu góor bi yóbbu. Biñ demee mu expliqué affaire ni mu demee, mu ne nag xale bi moo ko fekk ak paaka ci biir néeg ba mu tëdd, bëggoon ko koo jam. Kon maanaam légitime défense la woote foofu. Seen yaay nag prononcé gu ci, maanaam wax gu ci, parce que nag xolu yaay ci doom, sa benn doom faatu, ka ca des jëm ca kaso ba, xam ngeen ni loolu métti na. Danga ciy gis sax des fois loolu am ci famille, sa doom tourné rey sa doom, nga nëpp nëppal ko, nga nëbb ko, parce que yow bu gàcca la nga dégg ñu ni sa doom rey na sa doom. Waaye itit dina gën a métti nga dégg ñu ni sa doom a ngi ci bàmmeel, sa beneen a ngi ci kaso bi. Pour limiter les dégâts, da ngay bëgg gaay nës nësal ko, mais nag amaana Première yuuxu yi bi yëf yi xewee rek ak yaay ji ni mu tiiteeg ni mu yuuxuwee, dëkkandoo yi ñëw, nit ñi dañuy xam ne que moom moo ko rey. Mënatuñ ko ndëbb, mënatuñ ko dëpp ndës na sal autant. Am na ci ndeysaan koo xamante ni si moom dëkkandoo moo ko fëloon. Dëkkandoo bi, doomu dëkkandoo bi moo fëloon doomam moom ndeysaan ci oto, te fekk na xale bi mineur la, yoru woon permis. Bi yëf yi amee, ñu xam ne que xale bi su demee dinañ ko tëj parce que yoru woon, moom amul permis. Ñu ne léegi dañ jël frère bi nga xamante ni si moo am permis, dëkk ci kër dëkkandoo yi, ñu taqal ko ko. Ñaari famille ñu waxtaanee loolu, ñu d'accord, ñu jël frère bi nga xamante ne si moo yor permis, ñu ni moo doon dawal oto. Kon xam nga kon dañ naan accident la rek, mais ku yorul permis moom dañ naan infraction nga def parce que xam nga ni yoroo permis ngay dawal. Ñu jël ki nga xam ne moo yor permis ndeysaan, ñoom ñëpp ñu d'accord ci ak kañu rey doomam ak ñoom ñëpp ñu ànd ci. Xaw ma dëkk gu yàgg la, xaw ma mbokk moo dem ba judd ca, xaw ma daal man. Bi loolu amee, benn ku sopp ku mel ni Astu, ku nga xamante ne si génnewul loxoom ci kuy dem, moo dem boole ji leen ne leen kii ngeen jàpp ni moo ko kii, moo ko fiir, du moom, rakkam la, rakk jaayorut permis. Ñoom ñaar ñu waxtaanee ko. Ba ñëwee ñoom ñëpp lañ buub yóbbu, parce que dañ leen yéen da ngeen di fonto justice, parce que naka la ñuy reyee seen doom ngeen toog di trouver ay consensus naan non coupable bii la wala lii la, di ko waxtaanee, di ñu gëmloo lu amul, bañ ñu avancer ci suñu enquête. Ñu jël ñoom ñëpp yóbbu. Léegi nag lii bu amee tey jii nii, loolu la ñuy def, di waray di waray, foo toll ñu naan diw la rey na rakkam, rey na rakkam, nga am way wudul fay tamit. Xale yi des fois seen làmmiñ yi day mel ni tol, seen làmmiñ yi daa fay sens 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 ba buñ la waxee rek yow da ngay bëgg yow xar suuf si nga dugg ci. Buñ la waxee day mel ni yow àdduna bi lañ la yan. Làmmiñu xale yi des fois loolu tamit éducation bi war nañ ci wax de, ñu xam tuuti hiérarchie, xam ni diw sama mag la, même bu dee benn at magee na ma ko, te at boobu noonu moo ma magee dama ko war a jël en considération, parce que su ma toogee at lekku ma naanu ma dinaa dee. Te tey ji su moom ci kattanu Yàlla ak mbaaxam su ma njëkkee am dina ma tàllal loxo, su ma fekkee ñu may dóor ci mbedd mi dina ma protéger parce que may rakkam. Kon kooku war naa ko respecter. Mais danga ciy gis ndeysaan ay mag yu baax, ay taaw yu baax, di toppatoo, di def, di dindi, di def, di indi ci kër gi, lu dee ci kër gi ñoom la, tax seen rakk yi duñu leen respecté. Te loolu yaay yi wala papa yi doo di ku ci wax. Boo waxee ñu ne bàyyi sama caat, boo waxee ñu ni bàyyil sama caat, xale la, dugg na fii, génn na fii. À chaque fois boo duggee ci kër yi da ngay gis genre yu ni mel. Dañuy éviter loolu. Tey wax xale yi nañuy respecté rak, nañuy respecté mag yi, mag yi aussi di muñal xale yi. Waxuma na nag benn yoon que ni amoon na pour rey ki nga xamante ne si mooy rakkam ci. Vraiment nag rey ëpp na, rey ñaaw na, di nga ci am way wudul fay. Sa yaay tey jii di nga ko indil njàqare, di nga ko indil mécontentement, di nga ko indil jaaxle, féewaloo ci biir njaboot goo xamante ne si xaaru ko ci woon. Ay mag ak rakk nag yuy xuloo fu ñu toll, à chaque fois dañu koy dégg. Diw xuloo naa magam, diw songoo naa magam xeex, diw dugg na fii, diw génn na fii, mais diw rey na diw. Boo ko déggee loolu musiba la. Mais jamono ji nag comme xol yi dafa gaaw a xat, te comme xol yi dafa ñuul te paaka daf leen a jege, est-ce que duñu éviter aussi tamit xuloo yeeg xeex yi ci diggante mag yeeg rakk yi, pour éviter yii fratricide yeeg yu ni mel, parricide yi? Parce que mbokkinti noti un deux ñu génne la paaka, un deux ñu rey la. Te kuy koo xamante ne si du bàyyi yaay, du bàyyi baay, su meree du xàmmee kenn, kon du mag rakk lay xàmmee. Déedéet, mënul xàmmee mag ak rakk. En tout cas nañu gën a def attention ci li nga xamante ne si mooy xale yi, seen comportement yi nga xamante ne si ñu ngi koy am. Bu ko defee ñu leen di tàggat ci asaka ñu respecté seen mag yi, mag yi aussi ñu respecté li nga xamante ne si mooy seeni ay rakk, ci kaw di leen muñal. Mbokk yi, demal ngay defari mbaam mi, waru woon a xaar magam di ko wax, te bu ko sante war na ko sant. Kon waroon naa dem mu defar mbaam mi, sang ko, bu dee dañ koy sang, bu dee dañ koy may lekk la, mu dem mu may ko lekk mu ñëwaat, parce que mbaam mi ñoo ko bokkoo, magam bi moom ko moom kese, ñoom ñëpp ñoo ko moom.
Mais demal nga ni dew ma, nga mel ni asu nga wowle, demal nga ni dew ma, defal nga ni def ma, ba pare nag boole ci ay tontu yu ñagas, ay tontu yu naqaree naqaree naqare yoo xamante ne si mën na génnee xolu doomu aadama. Nañuy éviter loolu aussi tamit. Vraiment war nañu war a mën a di éviter loolu, di xoolaat suñu communication. Bu fekkente ni suñu mag la ñuy waxal wala dara, da ngay sekk ak nit nag jàmm, sekk ak moom salaam, muy sa mag, ngeen am complicité, di kaf, di foo, di ree, mais nag da ngay xam, da ngay am limite, da ngay xam foo yem. Da ngay am yoo xamante ne si doo ko wax sa mag, parce que respect nga koy daal di jox, te da ngay xalaat ne que ëllëg si biir, Yàlla na yéex, bu say waajur dëddoo, ñoom ñoo la fiy taxawal place waajur, n'est-ce pas? Kon nañuy sóoraale loolu bu baax a baax, bu ko defee rek ñuy muñulante bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, ah, yéen ñi nga xamante ni si yéenay bàyyi xel actualité Kawtef. Bu ngeen ci amee xalaat rek wala conseil bu nga xamante ni si mën ngeen koo jox xale yi léegi, comme gone tey yi laa leen tuddee ñoom, ñu nekk ñu xaw a doy waar daal vraiment. Bu dee am ngeen conseil rek bu nga xamante ni si mën ngeen leen ko cee jox, ñu jàngat ci mën a respecter seen mag yi, bu ñu leen waxee ñuy wannal seen mag yi baat. Waaye tamit mag yi ñoom aussi tamit di mën a def li nga xamante ne si mooy muñal xale yi tamit. Bu ngeen ci amee conseil rek, bind ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire, wala ngeen am ci expérience bu nga xamante ne si dund ngeen ko ci. Parce que tamit am na ci ay kër yoo xamante ne si ndeysaan des fois dañuy favoriser rakk yi, daal di bàyyi mag yi, bàyyi rakk yi ñuy wax nu leen neex li nga xamante ne si mooy seen mag yi, te du mujj fenn. Wala des fois ka am xaalis rek, bu dee rakk ja am xaalis, ñu jël ko daal di koy favoriser. Yooyu noonu yëpp ay erreur la yu nga xamante ne si warul am ci loo xamante ne si au sein d'une même famille la, n'est-ce pas? Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ku ci mel ni Aminata Si Mbaw, ziar naa ko bu baax a baax. Ndeye Fatou Faye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Faye Biram ci loone ba yaa ngi jàmm. Yéli Fall, ziar naa ko bu baax a baax. Clarisse Diatta, maa ngi koy ziar moom it lu mat, macha Allah. Ibrahima Dia, ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Seen commentaire yi am na solo trop. En tout cas daal doy na waar trop vraiment. Li xew mooy waa ji rayoon ki nga xamante ne si moo doon kaf ak soxnaam, naan ko an sa jëkkër ju dof ji. Am na nag ñu ne an sa jëkkër ju yambar ji la ko wax, ñii naan sa jëkkër ju dof, ñii naan sa jëkkër ju yambar. En tout cas ci ay plaisanterie la, ci ay kaf la woon ba mu yëf yi mujj ci ay musiba. Yal nañ Yàlla musal, yal nañ Yàlla dolli sutura, yal nañ Yàlla dolli xéewal vraiment, tam muccal ñu ci li nga xamante ne si daal mooy rey yu bari yi nga xamante ne si nag ñu ngi koy gis ci li nga xamante ne si mooy réew mi. Bu leen fàtte, bu ngeen ci amee xalaat rek wala conseil bu ngeen joxe, ngeen bind ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Ay ca deb ba moo nekkoon ci technique bi di ko assuré, ñu koy ziar bu baax a baax, di nuyu bu baax a baax le DGC Latir. Ñu joxante du dig daje suba incha Allah rabbi ci yeneen actualité Kawtef. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.